Suñu laa juddoo aw ma seen fay. Maa ngi nuyu Pikine bi yëpp, ku lim da ngay juum. Waaw, di nuyu sama mbokku Baye Fall yi bu baax a baax a baax. Maa ngi gis ñaan yi nag bu baax a baax. Yow yaay, yow yaay, yow sunu baabu laay, baabul jannate. Yow yaay, yow yaay, yaay sunu baabu laay, baabul jannate. Jërëjëf borom Touba,
Ak sa
jërëjëf borom Touba. Ngàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Maa ngi sant si Babacar Mbacké mu commissaire bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Maa ngi sant sëñ Sëriñ Mbacké borom jàmm gën, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di waa Pikine yëpp, ku lim da ngay juum. Di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu mafia bi yëpp, maa ngi nuyu sama xarit nag, di nuyu sama xarit boo xam ne dafa sonn si man, maa ngi koy nuyu bu baax. Mu ngi dëkk ba Géejawaay, ñëw fi muy Amar Tabala, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Tëngéej bu baax a baax, mafia Papa Yada bi, maa ngi Tëngéej, mafia Jokkul bi, maa ngi nuyu bu baax alalu lépp, maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëw waa Pikine, man moom bàyyi laa fépp laa am ay supporters, mais ñii ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñii, ku ma bëgg na ma bàyyi ak ñii, ñii ñooy samay kilifa. Su ma demee stade bu ñu nee ma taxawal ma taxaw, bu ñu nee ma demal ma dem. Man ni gars yi nekk man nekkuma si, man damaa dëggu, Baay Faal laa. Man sama yoon nekku si kenn, damay jox nit cër, wax la sa wàccuwaay, ay wax yu sew sax du ma ci dugg. Mais di leen ñaanal fekkee Pikine benn ndam moo fi nar a am, yàlla na ko ma seen dugal.
Ñaar mooy am sax incha allah.
Ñaar mooy am, ñaar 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 incha allah.
Ñaare am day daan ñu daan incha allah.
Léegi liñ la laaj mooy sa diggante
Ndam yëpp ay ñëw incha allah.
Bilaay walaay, bilaay walaay, incha allah.
physiquement, moralement, mentalement, naka nga préparé combat boobu? Parce que combat bi bari na coow te Liss gis nañ ko muy entraîné entraînement bu intense ndax combat bi dina ko ci jaral.
Waaw, lii maa ngi koy nuyu, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk chrétien yëpp. Ñu ngi leen nuyu surtout ma njaago yi, ñu ngi leen nuyu. Man am naa Prince, am naa Papi, am naa Ambroise, am naa Ibou Ndiago, am naa Alain, am naa lépp. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Te wax leen nag ci benn côté, ñoom nañ calmer tension bi. Lamb ji lamb affaire de bande, dañuy mayante xaalis.
Du lamb milieu, lamb esprit la.
Lamb milieu nañ mayante xaalis, lamb esprit la. Di njaago di ko ñaanal rek ba dugg fi mu war a dugg, ndax waa jàmm gën bi yëpp tënku incha allah. Li muy bañ lay def, dina xeex, dina bëre incha allah. Ndam nag yàllaa ko yor, dañuy sabablu rek, yàlla ñu yàlla may ndam.
Xeex bi arrangé na Pokola Baldé.
Ndam yàllaa ko yor, yàlla ñu yàlla may ndam. Mais ñu def lépp lu ñu war a def.
Noo fas yéene ñëwee stade?
Na ma doon ñëwee rek laa ñëwee, na ma doon ñëwee rek laa ñëwee.
Da ngay xeex ak Liss?
Xaw ma, yàlla baax na, wóorul ndax dama yeewu suba.
Non, dañu gis ci lu ëpp ci say combat, même combat bu dee 45 minutes, da ngay xeex di encaisser ay coups.
Waaw.
Mais coup Liss Ndiago, est-ce que Pokola mën na ko?
Waaw. Xanaa ma dégg xale bu ndaw sax boo yóbbu ko daanu, xale bu ndaw sax boo demee tuuse nga jël ko. Gis nga may dégg, dóor dóor la rek, dóor dóor la. Di ñaan daal yàlla ci yàlla yóbbu jàmm, seytaane dandu ñu, yàlla yóbbu ñu seen jàmm ak salaam ci jëm Serigne Touba. Waa Pikine nañ sañse lu rafet, sol lu rafet, bu leen xeex, bu leen xuloo, dem stade toog di faral seen mbër. Ndax ñun ku boot Pikine xaj kaw nañu, di yàq suñu der rek dafa doy. Loo wax ñu ne waa Pikine, waa Pikine, waa Pikine, te Pikine jamono jii nii war na Serigne Touba, Serigne Touba daa dimbali ndaw yi fi nekk ñëpp. Ku tedd ki daa dimbali ndaw yi fi nekk ñëpp, ndaw yëpp xam luñ bëgg léegi. Di lancer message Ahmed Taya, doomu Pikine, maa ngi rendre hommage sëñ Medina Siraas Ahmed Taya te ñëpp jug.
Waaw, rafet na waay.
Xam naa balaa ñu lay bàyyi di dem ci Eumeu Sène, tey ngay préparer combat, nga gis Eumeu Sène sa mag, gis Boy Niang sa mag, gis Doudou Sané sa ginnaaw, loolu lan la lay def loolu?
Maanaam ñun c'est bon ça, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ñoo bokk. Mais yàlla baax na. Di nuyu sama mag Jacob Balde bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ak sama ak Doudou Sané, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñoom ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal. Ku lim da ngay juum daal. Man gars yi daal waaye amoo seen fay. Gars yi moom daal wax dëgg yàlla dama leen bàyyi yàlla. Waaw, amoo seen fay quoi. Incha allah. Jules Balde, sama nijaay Jules Balde, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey dañuy jàpp si contact yi, dañuy contact loo ba ñu sonn. Sama nijaay Jules Balde maa ngi koy nuyu bu baax. Sama nijaay Paate aw ma fayam. Sama nijaay Ama aw ma fayam. Demba Balde aw ma fayam. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Di woo Malaw Seras bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ousmane Sy Jasneer, ñu ngi lay woo ci bis bi. Xam nga yaa ngi dégg, xam nga déggoo ñu. Fouta boo ko seetaanee, Baye Ndiaye, Ousmane nañu boole ay bolok. Instant bii nii Pikine ay ñun ay xale ndaw rek ñoo ñuy topp. Waaw, te booy nag lañ bëgg ñu am ay bolok bi dem ci stade bi. Kuñ ci mën a dimbali te yàlla képp tax, te yàlla képp tax ngir jëmmi Serigne Touba, loolu kese lañ ci ñaan quoi.
Maa ngi nuyu nag Jules Baldé Junior, yàlla ko yàlla xare àjjana.
Ibrahima Diop ah waaw.
Papa yàlla bu Tëngéej, yàlla ko yàlla xare àjjana. Maa ngi nuyu waa Tëngéej, waa Grand Yoff, maa ngi leen woo ci bis bu baax a baax.
Babacar,
Maa ngi woo ñëpp Ndakaaru, incha allah.
Ama question pour lui.
Am nañ question kay.
Am kan ati laaj ko sa question.
Na ñëw.
Am jël boobu.
Est-ce que bii baaxul?
Ñëwul de.
Am jox ko bii. Non, boobu micro kii la, boobu micro la, jox ko bii am.
Andi andi.
Waaw,
Jërëjëf gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di la ziar. Pokola, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñaari question laa am pour yow. Bi ci njëkk, dañoo remarqué sa début carrière nga amoon ci 3 KO, dóor booy molom mu daanu, dóor am Siteu mu daanu, dóor daam sugeer mu daanu. Mais dañu gis depuis loolu xeexatoo. Pokola day encaissé coup yoo xamante day metti ci làmbam trop trop trop, te bu njëkk amoon nga 3 KO. Lan moo waral changement boobu ci diggante bi?
Maanaam
Bisimilah.
Lamb moom chaque jour rek ay doomu daanu, loolu gars yéene wuñ ko nit, ay nante lañ sax, ay jàpp du ñooy loolu moom saa yàlla la, si yàlla la jóge. Mais ñun waa lu ñu war a def nañ ko def. Ñun bëre nañuy def, dañuy bëre, dañuy xeex, incha allah. Comme di ko ñaanal jàmm rek, mu ñëw si jàmm. Xaw ma leen lu ma koy wax, di ko ñaanal jàmm ju sëy sëkk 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 ak barke. Liss Ndiago, loolu laa koy ñaanal ba arbitre bi suuf, man ak moom kase ak arbitre bi ak yàlla saa borom kase.
Andi beneen question. Beneen question bi mooy xale bi ngay bëreel.
Waaw.
Kenn ku nekk xam na ne dafa mën a bëre. Day bëre ci ay tànk, di bëre ci ay loxo.
Waaw.
Te combat yi nga xamante bi nii joxuñu ko ci favori.
Waaw.
Da cee génn. Tey jël nga combat bi, ñu ne Pokola mooy favori. Est-ce que loolu diisul ci yow, ci Liss Ndiago bi nga xamante bi nii fonk na bis bi ba génn réew mi am fu mu dem?
Waaw, loolu waaw, c'est normal, moom lañ war a jox favori, mais man bu fekkee risque, man maa gën a nekk ci risque. Liss Ndiago maanaam xeebu ma ko, du dara de, dañuy këlam la ñuy wax, mais li ma def si làmb def ko si làmb, man la risque bi gën a nekk. Man du abi soufflé, man li ma war a bëree, samay mag buñ ma ëmbee indi ma, li ma conseil laay bëree. Buñ nee ma taxawal ma taxaw, buñ nee ma demal ma dem. Loolu kese la. Moom xam na bu baax a baax, man ak moom xamante nañu, mais kii moo daan tax si àdduna seetaan nga ma mbapat, ay poids lourd laa bëri, ay franc jàpp leen man ak ñoom, jaaralu ma leen yoon. Liss Ndiago mënu maa dàq bëre, mais ndam yàllaa ko yor, mais yàlla ñu yàlla may ndam.
Amiin amiin.
Loolu mënul nekk sax, mënul nekk, mënu maa dàq bëre.
Al jaam jaajëf.
Liss Ndiago lambi golo sax, lambi golo bu ñu ko defoon contact, ma takk samay bët, man ak moom contact, benn tàngal du ma ci benn. Lambi golo nii ñu takk samay bët, benn tàngal du ma ci benn.
Yéen ñaar.
Bokkul, race yi bokkul, gis-gis yi bokkul. Man jàmm gën laa juddoo, fa lañ ma déclaré. Ifra gisee xam na li may wax.
Kon da nga bëgg a wax ne miin nga jàmm
Kon ban sens la am ci combat bi, comme buñ takkee say bët mënul ma ci tàngal?
Dama la lam si combat bi, incha allah.
Waaw.
Dama la lam si combat bi. Attan jël sama combat yomb na, mais attan sama ngonta jafe.
Mu ne nga ni?
Jël sama combat yomb na, mais attan sama ngont moo jafe.
Sa ngont, seen ngont, mais moom ngont bandi la yor.
Sama ngont mii nag nga xam ne Pikine yëpp dañuy génn. Di ñaanal suñu grand moom, yàlla ko yàlla fay xolam. Moom xolam rek, bu ko yàlla fay xolam rek day am lu ëpp làmb. Ak kii tamit yàlla ko yàlla fay xolam. Pikine waaye ñu yeewu xam ne suñ biir ñun ñoo xamante suñ biir. Am na loo xam ne nii dañ ko bàyyi si biir ay wax vidéo kii yóbbu dem kër diw, dem kër Ama, dem kër Eumeu Sène wax, dem kii wax. Dañ bàyyi loolu, loolu baaxul, loolu baaxul, loolu baaxul. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk Xaadimu Rasuul. Buñ dee ñun ñëpp sa yeneen ku si dekki ashhadu an laa ilaaha illallah ngay wax ashhadu Muhammad rasulullah. Kon ñun ñëpp ñoo bokk dëkk bi quoi. Mais ñun suñ génération moom, presse paa bi, Zoxo Balde, Babacar Balde, Ambroise, ñooy lekkandoo, xañuñu kenn suñu diggante.
Ambroise.
Mais nañu bàyyi suñ ñetti tête de file yi ak ñoom sokk ñu nekk seen jàmm. Ñi bu ñu leen romboon ñuy xeex sax, waa Pikine yi war ñoo àtte, dañoo war a dem.
Jërëjëf.
Loolu yoon quoi. Barki maam Serap Fall.
Ay ca wooteel.
Di woo ñëpp, di woo ñëpp, di woo ñëpp nag, di woo waa école neuf bi yëpp, waa Pikine bi yëpp, di woo waa Guédiawaye bi yëpp, maa leen woo, di woo ñëpp. Man dama bëri ay fans fu nekk, yàlla ma ko defal lu dara nag, mais teewut nag fu mu mën di dem nag drapeau bi laa yëgati. Moom rek laa gëm. Ku ma si bëgg nga bëgg ma si, ku ma si bàyyi nga bàyyi ma si. Su ma dëkkoon Guédiawaye dama faale Pikine, Wallahi azim, Yàlla moo ma tiim, mais fii laa dëkk, fii laa juddoo, loolu kese la.
Jërëjëf. Ay ca Baye Balla, joxal joxal Baye Balla.